Ñu rëppatal ñëw fii nii ci Kër Massar, doxantu fii ndànk, ñëw seet si fii xale yi. Ma chérie, ça va? Noo def, yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Tur bi nan la?
Aïcha.
Aïcha, macha Allah. Mais dañoo ñëw doxantu fii ndànk seet si leen. Gis nañ ni fii sax ngoon xale yu jigéen ñi, xale yu góor yeeg ñëppay ñëw di photo ak yooyu. Yow noo xoolee fii?
Ah, juste dañ see kontaan ndax bu njëkk fii ni embouteillage da doon bëri trop.
Taroon na lool kay.
Trop, da doon bëri trop, mais ins bi daal ñoo ngi kontaan, am nañ mbégte bu rëy nag.
Waaw, gis naa loolu ndax gis naa yéen a ngi doon seen selfie toog.
Waaw, ñoo ngi ñëw di sinap. Léegi am nañ fu ñuy ñëw di def ay shooting. Léegi daal amatuñu benn problème, kontaan nañ trop daal.
Loolu neex na ma. Mbaa xam nga ne yaa ngi belli.
Waaw, dégg.
Ah, mais kii daf ñoo daw de.
Dala oy tàppel la.
Da nga war a ñëw nag bokk fii ci affaire yi.
Waaw, si yoon daa war a ñëw moom.
Léegi noo xoolee fii sécurité bi fii, ndax gën na yokk wala?
Waaw, sécurité bi moom gën na yokku, te en plus jaaykat yi fi doon gën a bëri dañ leen fay jëlee léegi.
Waaw, mooy jaaykat yi newoon ci mbedd bi.
Waaw, léegi moom am nañ distance bu aéré daal.
Ah, ça c'est bien. Kon boog ñëpp ko déggandoo, nee na fii am na fii sécurité bu baax, macha Allah. Te fii aéré na, ñëpp gis nañ ko.
Waaw.
Kenn du ko wax kenn.
Loolu de am.
Kontaan nañ lool, ah, kontaan nañ lool.
La différence, la différence.
Ayca, ba tey ñoo ngi ci micro trottoir yi, ñëw ci xale yi. Nuyu naa leen. Yéen a ngi si jàmm?
Waaw.
Yéen ko leen fi àndal?
Ak tonton la ñu àndal.
Seen tonton?
Suñu papa la.
Seen papa la tamit.
Waaw.
Loolu bëri na, da ngeen fay ñëw promenade?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Noo leen gis tey ci pont bii nii, mbégte la?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Pont bi, loo leen di wax ci pont bi?
Pont bi daa rafet daal.
Daa rafet. Ah, dama gis ngeen ñëw fii di photo, jël seen i shooting, macha Allah. Ngeen ànd ak seen nijaay.
Waaw.
Yéen a ngi vacances?
Waaw.
Da ngeen tëj?
Waaw.
Mbaa am ngeen ay moyen?
Waaw.
Jàng leen te góorgóorlu, dégg nga? Waaw kay, waa tonton. Ça va? Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Gis nañ nga ñëw doxantu fii ak famille bi. Loolu baax na trop. Ah, léegi loo gis ci pont bi ni mu ba pare nii ak gars yi nu ñuy ñëw fi di photo ak yooyu?
Bon, macha Allah, liggéey bi rafet na par rapport ak ni mu meloon. Li moom, macha Allah, baax na trop, rawatina ñun ñi dëkk côté bi.
Est-ce que sécurité bi demee na comme woon wala ba léegi c'est la même chose?
Sécurité bi moom daa des na. Mais xanaa di kii rek, fàggu rek, des na bu baax sax.
Mais bon, gis nañ ni que am na différence.
Bu baax.
Ak embouteillage bi fi amoon.
Bu baax, macha Allah, bu baax, am na différence bu baax, macha Allah.
Mais c'est bien de ñëw fii ak famille bi, partage ak ñoom.
Waaw, di yàgg toujours dañ may topp, dañ bëgg a ñëw fii, ñëw fii, ma ne leen comme guddeegul, nañ leen daw dem ñëwaat léegi.
Waaw, noonu la, baax na, baax na. Xale kay bu xasee ba jël vacances, na kontaan rek.
C'est bon, c'est bon. Soxna si, yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal quoi. Seen liggéey rafet na.
Ñoo ko bokk.
Merci.
Ñoo ko bokk.
Ok.
Merci.
Merci.
La différence, la différence.
C'est bon. Ah, mes bébés, yéen a ngi si jàmm? Ça va? Yéen koo leen fi àndal?
Sama kii, sama turandoo yaay.
Sa turandoor yaay. Ah, mbaa mi ngi leen di surveiller?
Waaw.
Bu baax. Lan moo leen andi fii tey?
Kii, pour photo.
Pour photo. Ah, yéen war ngeen ñaan ki defar pont bi de. Yéen a ngi kontaan bu baax. Yéen a ngi vacances. Ça va? Loo leen gis tey fii nii, xale yi di ñëw fii di photo, ban mbégte ngeen ci am?
Kii, pour ñëw di photo, di kii sinap.
Ngeen sinap bi daal moo tax nga kontaan. Ñëpp a ko déggandoo, xale bi nee na moom sinap bi fii mooy tax mu bég. Waaw, lu muy ñëw fii di sinap ak turandoor yaayam, nee na moom loolu moo tax muy kontaan. Ok, ba tey doxantu bi deexul, ñu ngi tey ñu ngi fii Kër Massar. Maa ngi ñëw jàkkaarloo ak ñaari couple yi ma neex, macha Allah. Ah, nuyu naa leen. Ma chérie, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Amina, madame Niang.
Ah, yow sama turandoor nga. Lii moo tax nga jonga ma. Mais ça va, mais ni ma leen gisee fii kontaan naa de.
Gis nga de, dañoo ñëw juste pour doxantu, dama toog añ ba pare, ñu toog ataaya, affaire yooyu, mu ne ma bee da nga doon wax naan demagoo xool yi, ñu ngi fi unité 5 lañ dëkkee, pharmacie Dial Diop.
Ok.
Mu ne ma yaa ngi koy dégg boobu ba tey, nga ne mosoo faa dem, léegi nañ fa dem doxantu rek. Juste comme ça.
Dafa galant.
Gis nga.
Maa bëgg lii ci góor. Monsieur, naka? Ça va?
Ça va, Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm? Ça va?
Ça va.
Gis naa nga andi fii madame doxantu.
Waaw, man maa ni ko nañ dem doxantu ji, xoole ji pont bi, parce que da doon rêvé pont bi pare, mu ñëw fi doxantu xool dëkk bi.
Ah, kontaan naa de.
Waaw.
Lii laay bëgg, ngay génn ak sa jabar tuuti.
Waaw.
Wan ko dëkk bi.
Waaw, mais
wan ko ne dama laa amee, ragaluma laa génn.
Déedéet, Loolu lañ fi am.
lii laa wax.
Loolu lañ fi am. Xam nga, féexal xol bi tuuti. Féexal xol yi tuuti. Wax dëgg Yàlla, bi avant pont bi pare lan ma woon su paree nañ fa dem doxantu ji. Léegi bi ñu añee ba pare, ma ni ko ah, nañ dem doxantu ji, xoole ji pont bi, féexal xol yi tuuti.
Waaw, Macha Allah, def nga lu rafet.
macha Allah.
Parce que fii vraiment gis na ni léegi aéré na, yaatu na. Ndax sécurité bi mi ngi dox fii ba léegi wala?
Waaw, pas tellement nag. Wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi Teg GMI yi fii normal. Waaw, wax dëgg Yàlla, ah, ni mu meloon par rapport ak ni mu meloon bu njëkk quoi.
Waaw.
Léegi moom changé na bu baax sax.
Ok madame, mbaa yaa ngi yaa ngi koy kii rek?
Waaw, maa ngi koy.
Ah, yaa ngi koy toppatoo.
Ah.
Bu la ci kenn génn na, toppatoo ko bu baax. Waaw. Waaw, ñoo ngi nii Kër Massar ak xale yi, yaa ñëpp wër ma nii, macha Allah. Ah, man daal maay xaritu xale yi, fu ma dem rek xale yi wër ma. Ma chérie, noo def?
Waaw.
Yaa ngi si jàmm? Noo tudd?
Astou Marie Yvette Badiane.
Astou, ah, yow xam nga ne sama turandoo yaay nga. Noo def, loo fi wut si?
Te damaa ñëwoon visiter pont bi si suuf.
Da nga ñëw visiter pont bi. Ba nga ñëwee fii, loo fi gis?
Ah, gis naa pont bi daa rafet na.
Rafet na. Mbaa photo nga comme xale yi?
Ah, sama mag bi andiwul téléphone am, moo tax photo ma.
Ah, andiwul téléphone. Mais kontaan nga rek, bég nga. Loolu mooy l'essentiel bi, comme ça mag génn na la pour nga kontaan. Ah, yéen loolu fi ñëwut si? Doo leen wax? Ah, da ngeen di wax boog. Photo ngeen?
Waaw.
Koo leen àndal yéen?
Kenn.
Kii rek ngeen àndal? Boo leen di ñëw dee leen ànd ak mag, moo gën a wóor. Du dëgg? Ah, sori woo leen fi. Mais kontaan ngeen ni ngeen gisee pont bi?
Waaw.
Kontaan ngeen bu baax.
La différence, la différence.
Ñëw ci sama xale bu góor bii ma fekk fii mu toog. Noo def?
Sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va?
Sant.
Yow maa ngi ñëw fekk la fii nga toog, loo fi wut?
Ah, ñëw kana toog fii jël air tuuti, xam nga. Fii moom sant Yàlla.
Sant Yàlla, nga ñëw jël si air.
Bilaay.
Koo àndal?
Ah, man kese maa dox te fii de.
Yow kese?
Bilaay.
Noo gisee pont bi ba mu paree ba léegi?
Sant Yàlla daal. Ah, lii moom sant Yàlla. Suñ ko amee moom, oto yi moom dañ doon lii nii, dañ doon nekk fii di lii nii, waaye léegi na moom sant Yàlla.
Sant Yàlla la kay, ndax xat-xat bu fi amoon.
Waaw.
Ak manque de sécurité bu fi amoon, gisuñu ko parce que fii yaatu na, am na aération, macha Allah.
Waaw, léegi moom, ah, lépp moom yaa salaam. Waaw, fii moom léegi.
Waaw.
Pont bi, oto yi dañuy dem Malika fépp daal, gars yi daal, oto yi daal.
Maanaam trajet bi métteetul daal.
Non, non.
Gars yi dañuy dem librement.
Métteetul moom.
Ah, kon kay loolu neex na, ndax ñun loolu lañ doon ñaan.
Waaw, sant Yàlla, liggéey ngeen fii daal, président liggéey na fi moom.
Liggéey na fi.
Amuñ fayam.
Macha Allah.
Amuñ fayam moom. Kanaa di yokku rek, mu góorgóorlu.
Di góorgóorlu.
Waaw, liggéey moom ku ne war na ku ne. Góor ak jigéen nañ liggéey daal, xam nga.
Mais jeunesse yi léegi gis nga leen dañuy tambambaalu di agressé, nangu ñu def dara.
Waaw, bari na si jeunesse bi moom, bari na fi de. Waaye nag xam nga rek, liggéey moom war na doomi aadama. Te tey jii nii soo liggéeyu rek da nga nekk di foo. Liggéeyoo, jàngoo, benn da nga nekk agresseur wala nga nekk leneen.
Waaw, kon moo fi bëri léegi.
Voilà, kon nag dañoo war a liggéey. Góor da nga war a góor si dara. Voilà. Tey jii nii ñun, man ni man su ma toogee ma ne du ma liggéey, jànguma. Su mu yàggee sama xol daf may may leneen, agressé wala dem feneen.
Mooy loolu.
Waaw, loolu man ñaanuma ko Yàlla. Te xam nga lan laa ñaan Yàlla? Ma dem liggéey, teral samay waajur, loolu laa ñaan Wallaahi.
Di nga ko am parce que am nga yéene. Tur bi nan la?
Amadou Sow.
Amadou Sow.
Wallaahi.
Sopp la, ñu ngi lay jaajëfal, dégg nga?
Di la jaajëfal.
Waaw, ñun waa Waxal Boog TV ñoo ñëw tey fii doxantu ji Kër Massar. Parce que gis nañ ni ba pont bi jeexee ba léegi gaa yaa ngi dugg si fii di promené wu, di jël ay sinap, macha Allah.
Billaahi, loolu dafa man sax sinap laa ñëwoon jël si, xam nga.
Ah, billaahi. Déggal loolu, nee na sinap la ñëw jël si.
Waaw.
Lii kenn xamul lii lan la.
Danaa ko lii nii.
Waaw, boo demee da ngay abonné wu ci Waxal Boog TV, boo tapee Waxal Boog TV rek dina ñëw. Nga abonné wu, nga laal cloche.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Mën nga koo partager ak say xarit, sa famille, ñëpp.
Ñëpp.
Dégg nga?
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal Sow Poulo.
Waaw, ok.
Jërëjëf.
La différence, la différence.
Ayca, ba tey ñoo ngi nii ak yéen ci Kër Massar, ci suufu pont bi. Ñëw fii doxantu ndànk, fas yéene waxtaan ak suñu xarit yeeg suñu soppe yeeg. Waaw, ma chérie, naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Ah, tey dañoo doxantu fii pour seet si leen.
Waaw, dal ngeen jàmm.
Tur bi nan la?
Massar, maa ngi tudd Marie.
Marie.
Waaw.
Ça va?
Ça va bien.
Lan moo la andi tey fii ci Kër Massar, ci suuf pont bi?
Waaw, tey nag dama ñëwoon doxantu si Kër Massar rek, parce que dafa amoon lu ma doon dox fii, moo tax ma ñëw fii pour xool si suufu pont bi. Waaw.
Nan nga gisee pont bi fii nii?
Ah, macha Allah, nice na trop. Kër Massar moom, ah, rafet na trop, kontaan nañ daal.
Te am na sécurité?
Am na sécurité bu baax a baax.
Lan nga mën a wax tey ci jeunesse bi di taxawaalu, nangu ñu liggéey, nekk fi di agressé, di sàcc nit ñi?
Ah, loolu moom doy na waar, parce que liggéey rek mooy lépp, waaw.
Te agression ak yeneen yi, loolu nekkul loo xamante ni mooy jëmale jeunesse kanam.
Déedéet.
Waaw, jeunesse moom li koy jëmale kanam mooy liggéey, ñaq jëriñu, parce que loo lekk loo xamante ni lewu la tamit, ah.
Di nga ko fay ëllëg Parce que jeunesse bi léegi moom nangootuñ def dara.
di nga ko fay, waaw, di nga ko fay ëllëg.
Nangootuñ def dara.
Agression yi bari na. Léegi boo guddee sax da ngay tiit, da ngay ragal ne man est-ce que man ñeme naa ñibbi fi ma jëm, doo ngay xalaat. Waaw, loolu moo tax.
Pont bi am na fi njëriñ parce que fii nu mu bon a bon am aéré na quoi.
Waaw, aéré.
Yaatu na, macha Allah, par rapport nu mu meloon embouteillage beeg yooyu.
Waaw, instant yi moom pont bi moom macha Allah amul dara lu ñuy wax, rafet na Kër Massar moom instant yi moom.
Kontaan nga daal sa promenade bi.
Kontaan nañ trop.
Ma chérie, naka mu?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la?
Famata.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ça va?
Ça va.
Elle est évidente. Ça va?
Ça va.
Da ngaa doxantu fii?
Waaw, damaa
avec la famille. Ça va?
Ça va.
Loo gis fii si seen promenade bi?
Waaw, rafet na moom, macha Allah.
Neex na.
Neex na, waaw.
Ça a été.
Oui.
Def nga say sinap comme xale yi ma doon introsé sànq, nee nañ sinap moo leen fi andi.
Waaw, ndax dafa rafet moo tax.
Waaw, rafet na moom, macha Allah, liggéey bi moom rafet na lool.
Waaw, rafet na moom.
Mais mbaa fii sécurité bi mi ngi am wala ba léegi mooy loolu? Sécurité Kër Massar bi fii. Pont bi nuñ ko tabaxee nii, sécurité bi wàññeeku na wala ba tey affaire yi mi ngi gën a tar?
Moom mi ngi wàññeeku kay.
Mi ngi wàññeeku.
Mi ngi wàññeeku.
Ok, yéen fan ngeen jógee ñëw fii nii?
Caaroy lañ jógee.
Caaroy ngeen ñëw ba fii?
Waaw, ñu ñëw ba
Ah, kon pont Kër Massar bi am na jom. Nee nañ Caaroy lañ jógee. Ah, merci beaucoup waaye kontaan naa. Ñu ñëw ci sama góor bi cum Ali Baba ko ma naar naa def.
Waaw, ñoon fi.
Yaa ngi si jàmm?
Sant kay.
Tur bi nan la?
Vieux Diop.
Vieux Diop. Ah, Diop Diop, yow sama mag yi Diop lañ sant. Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Sant suñu borom kay.
Mu gis tey nga ñëw fii promenade.
Waaw, ñooy kontaan vraiment ci pont bi. Ndax Macky Sall moom vraiment liggéey na. Ndax gis nañ pont bi nii Kër Massar nii mooy yaatu, am aération. Ñu ñooy ñëw jël fii nii, boo fekkee sax yaa ngi xalaat yeneen xalaat, boo ñëwee fii nii oto yi di la romb nii lu bëri sa xel dina si nekk si leneen. Waaw, ñun kontaan nañ bu baax si Macky Sall ndax lii mu liggéey ñun la ko liggéeyal. Ñun jeunesse bi. Kon ñun lañ mën a def rek ñaanal ko gudd fan at wér at lu mu mébét Sénégal Yàlla mottali ko ko. Ñun ñoo ci kontaan bu baax a baax a baax a baax. Waa Kër Massar kontaan nañ ndax lii vraiment rafet na.
Rafet na moom.
Rafet na trop.
Parce que aéré na wu ba pare mooy loolu.
Waaw. Saa sax ma sàcc sama couple daw indi ko fii. Waaw, sax kontaan nañ ba bu baax a baax.
En tout cas j'aime bien ni ngeen ñëwee fii promené wu entre couple, ah. C'est bien. Waaw, vraiment Ñoo leen gën a kontaan, merci ah.
kontaan nañ bu baax a baax. Merci.
Merci beaucoup.
La différence, la différence.
Aïcha, yaay booy, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Ça va?
Ça va bien.
Ah, tey dañoo doxantu si fii Kër Massar.
Waaw.
Ñëw di waxtaan ak gars yi, gis nañ gars yaa ngi doxantu di ñëw photo di jël air. Yow tey lan moo leen di fi, yaay?
Indi fi dama ñëw pour visite.
Pour visiter.
Waaw, dama pour visite. Bu ñu ubbee ba léegi ñëwuma fi. Ma ne xaaral ma ñëw doxantu ñëw seet. Waaye macha Allah kontaan naa.
Dëgg la.
Man Malika laa dëkk.
Malika.
Waaye léegi moom département Kër Massar ak Malika yëpp benn la.
Benn la, benn la.
Moo tax ma daal di ñëw visite. Waaye kontaan rek laa ci am. Ak bëgg, macha Allah kontaan naa trop.
Kontaan ndax sànq ba léegi gis naa nga ñuy caméra naan sama doom laa koy yónnee, sa doom yi woo leen nuyu leen bokk.
Ah, maa ngi nuyu sama doom bi nekk France.
Waaw.
Ameen Ngayda. Moo ak jabaram.
Waaw.
Aminata Camara. Ak sama taw bu jigéen bi Daado Ngayda.
Macha Allah.
Kumba Ngayda, Penda Ndiaye.
Macha Allah.
Ak Aminata Ngayda. Maa ngi leen di nuyu ak sama waa kër yi, bëgguma wàññi sama doom yi waaye sama doom yi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Maa ngi kontaan ci ñoom.
Waa, gis ngeen suñu yaay booy nee na daa ñëw doxantu si fii jël si air. Ah, kon boog fii du pour xale yi kese, pour ñëpp la. Waaw, daw si leen ñoo doxantu def découverte jël seen i photo, macha Allah. Jaaraama nee na.
Jërëjëf, jërëjëf. A jaaraama, mi weltinimaama nenam. Min beltima noon no feewi. Sibo feewi yooɗi machallah. Ɗo hannde comme Paris. Machallah, comme Paris min
TV.